Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk Alquran sunna leen ziar ñu Yàlla subhaanahu wa taala bu defal ñu tawfiq defal leen ko. Xam na dañu bëgg ñëw ci benn point nga xam ne képp ku xam Sénégal xam ne muy doxee yàgg nga koo gis, mooy ay nit ñoo xam ne dañuy askan bopp ci diine, des nga ne seen bopp ne da leen di defar ba sax ñoom dañuy fujj di yenn saa yi ñuy defaraate, defar nit ki ci mu rafet xol, mu rafet jikko, mu jege Yàlla, yóbbu ko ci Yàlla. Dangay far gis ne ñooñu dañuy daje yenn saa yi, dañuy daje ay daje yoo xam ne comme xel di xalaat naan lii de xanaa fa mu leen di yóbbu mooy ci iblis waaye du ci Yàlla. Mooy daje yoo xam dañuy daje mu nekk daje woy, yenn saa yi woy ya du yem ci woy kese, dañ cey boole ay tëgg, yenn saa yi du yem ci tëgg kese, yenn saa yi ñu boole ci ay fecc, te lu ci ëpp dañuy jaxase ay góor ak jigéen. Te ku gis loolu di nga laajte waa lii ñii fi ñu jëlee lii ak kan moo leen ko jàngal. Ahlu sunna yàgg nañ di dénoncer mbir yooyu, di woon ne lii bokkut ci diine, fu munti jugeet lu sori lu sori diine la, lu yóbbu nit ko fenn lu dut ci merug Yàlla sunu borom. Waaye dañoo gis ne su doon dal ci ñooñu, ñenn ci ñu bokk ak ñoom yoon, yenn saa dañ doon jug tamit di dal ci ñoom. Am na ñenn ñoom ñuy dal ci ñoom, seen dal ci ñoom it dañuy dalaat ci ahlu sunna wax leen ne bu leen jël mbir yi nga xam ne ay nit ñu wàcc sunu tariqa. Su may wax ne tariqa bi mu jublu mooy tariqa tijaniya, loolu ñoom lañ koy gis lu bari ñu koy def. Dañuy faral wax ne ñooñu dañoo wàcc yoon, nekkut ñu lii yéen da ngeen di jël ay nit ñu beddeeku wala nit ñoo xam ne dañoo bokk ci yoon bi rek ngeen jël ko askan yoon wi. Loolu la faral di wax nit ñi, di wax ne lii bokkut ci li nga xam ne moom mooy ñoom li leen seenub cheikh jàngal, ñoom seen yoon sharia yi kese la, wala ñenn ci ñoom ñooy wax loolu. Alhamdulilah, kii di Ibnul Misri laaj na sëriñam Ahmed Tidiane ab laaj ci lu jëm ci woy yooyu ak teewe ko. Mu tontu tontu boo xam ne bu détaillé la, tontu boo xam ne bàyyul benn lënt, tontu boo xam ne amul benn lënt bu bàyyi lu dul koo xam ne dafa jël yoonu tappale. Kon nañ déglu Ahmed Tidiane mu lan la wax ci teewe mbir yu mel noonu, mooy woy yooyu noonu ak tëgg yeeg la aju ca biir. Lan mooy àtteem moom ci seen yoon boobu, lan mooy àtteem ci lislaam ci gémmiñu Ahmed Tidiane. Soo demee ci Rawdul Muhib mi ngi indi laaj bi ñu laaj Ahmed Tidiane ak tontu mu tontu, mu ne: wa amma as-su'aalu an as-samaa'i wa hukmihi wa isticmaalihi wa kayfiyatihi wa man yasma'u mimman yusma'u ala ayyi haalatin yakunu bi ayyi kalaam, al-jawaabu wallahu al-muwaffaq lis-sawaab. I'lam anna amra as-samaa'i qad iftaraqat fiihi aqaawiilu ash-shuyuukhi al-kibaar al-mutahaqqiqiina bi kamaali al-ma'rifati billahi al-'ayyaani wat-tawhiid az-zawqi wa kamaali al-hadyi wa tabarri min jamii'i wujuuhi mutaaba'ati an-nafsi wal-hawaa. Wa min qaa'ilin bi ibaahatihi mutlaqan min ghayri talabi fi'lin wala talabi tark, wa min qaa'ilin bi tahriimihi mutlaqan wa dammi faa'ilihi, wa min qaa'ilin bi karaahatihi duuna at-tahriim, wa min qaa'ilin bi nadbihi wa iithaari al-mayli ilayhi wala qaa'ilin bi wujuubihi. Wal-fatwa fiihi mufassalatun fi kutubi at-tasawwuf falaa yutaalu bi dhikrihi. Wa min qaa'ilin bi tafsiili al-amri fiihi bayna iithaari fi'l wa iithaari tark wa tahriimihi wa karaahatihi wa nadbihi wa iithaari al-mayli ilayhi ala hasbi awaaridi al-waqti wa dawaa'i al-haal, wa kullu dhaalika mufassalun fi kutubi at-tasawwuf. Dañ ko laaj ci aju ci way yooyu ak atteem ak li nga xam ne moom mooy anam mami amee ak kay dégloo ka ñuy déglu ak ci yan wax la war a doon ak ci ban anam la war a amee. Mu tontu ne xamal ne aju ci way yooyu de sëriñ yi mag yi, mooy sëriñ yu mat yi bokk ca ñoom, mag yi te mat, nee na dañ cee wute. Wute ba am na ci ñoo xam ne dañ koo daganal mutlaqan, tënkuñu ko ci lenn, amul lu ñuy sàkk nga def ko ngir mu dagan wala nga ba ko, dañ koo daganal mutlaqan. Mu ne am ñoo xam ne dañ koo tere mutlaqan te dañuy ŋàññ ko koy def. Mu ne am ñoo xam ne nag dañ koo sip waaye xaraamu luñu ko. Am ñoo xam ne dañoo encouragé mbir ma, jàpp ne lu ñu sopp la waaye nag nekkul lu war. Mu ne fatawa ci masala bii nii lu ñu détaillé la ci téere yi nga xam mooy téere tasawuf, du jar di ci tudd lépp. Mu ne am ñoo xam ne nag ñoom dañoo tafsil ci masala bi. Tafsil bi mooy lan? Mooy dañoo gis ne dañuy xool rek nit ki moom xaalam ak fa mu toll ci xaal boobu ak mbir yi nga xam ne mooy aju ci defin woowu, mën nañ koo xaraamal comme mën nañ koo sib, comme mën nañu wax ne lu xam ne lu dagan la, lu ñu sopp la. Ça dépend rek ci mbir ma ak xaalu nit ka ak ci jamono ak jamono ja. Mu ne lii yëpp di nga ko fekk détail yëpp ci nga xam ne mooy téere yi tasawuf yi. Fii nii lu am solo mooy ne bala ñoo ñëw ci moom li nga xam ne moom la wax moom, fii nii dalay Ahmed Tidiane dalay wan ne kon lii di way yooyu ñuy def ak anam bu ñu ko mun defee am na ci tasawuf ñoom dañ ko daganal mutlaqan, amuñu luñ ciy sàkkook luñ ciy tere defee ko noonu. Am ñu ko xaraamal mutlaqan, am na ñoo xam ne nag dañ ko ci ñoom dañ koo sib ay xaraam luñu ko. Am ci ñoo xam ne dañuy tafsil ci mbir ma.
Ci naka lay amee. Kon lii moom, kon aslu bi moom mooy tasawuf la, mooy fecc yeeg way yeeg anam ga na muy amee ci waa tasawuf. Ñoom am na ñu ko dagana, am ñu ko xaraamal, am ñu ko sib, am sax nag jàpp ne dañ ko lu ñu nekk yemut ci dagan kese, bal sax loo xam ne dañ ko sopp la. Fii nii kenn du wax ne li ñuy wax fii rek mooy jëmmi woy kese, déedéet, anam bi yëpp la. Moo tax mu wax ne ñi ko xaraamal, ñi ko dagan, nañ ko daganal te amul luñ cay sàkkook, am na luñ cay, amul luñ cay tere. Mais amul lu lay wax nga def ko pour mu dagan, amul luñ cay dindi. Te soo ñëwee ci tontu Ahmed Tidiane dina gën a leer ne li muy wax fii yëpp mooy li aju ci biir mi yëpp, fecc beek woy beek lépp. Moom su li muy indi ne mooy taxqiq bi ci mbir mi moo lay leeral ne fii nii li mu indi te sëriñ nga xam ne ñu xam dañoo mat, ñoom la ñuy werante naan dagan nag xaraam nag dañ koo tere, mooy ay nit ñoom dañuy ñëw di fecc di woy di jaxasoo mu ànd ak ay instrument. Ñooñu loolu la ñu wax ne dagan na mutlaqan, am ñu ko tere di ŋàññ ña koy def. Lim la indi ne am ñu koy tere mutlaqan di ŋàññ ñu koy def, moo lay wan ne kon mënta nekk rek fekkoon sax am indiwul la ca des, moo lay wan ne mënta wax rek ne woy jëmmi woy kese la ñu tere noonu, ñoom lay di ko ŋàññ ña koy def. Mu am ñoo xam ne nag ci ñoom dañ koo sib, am ñeneen ñoo xam ne dañoo tafsir ci mbir mi. Léegi rek ñoo ci moom Ahmed Tidiane moom lan la gisee mbir mi. Bàyyi leen xel, déglu leen bu baax Ahmed Tidiane. Suñ ñëwee ci Ahmed Tidiane ak li nga xam ne moom la Faysal moom ci masala bi, ginnaaw moom tuddee wutee ba nga xam ne moo am ci seen diggante, ci diggante nee na nit Yàlla yu mat yi, seeni sëriñ, mu ne: والأمر المحقق فيه في هذا الوقت أن ما كان خاليا عن آلة الطرب وما يشوش الفكر من ذكر القدور والخضور وتشبه بالنسوان وسماع أصواتهن وأصوات الشيبان ذوي الجمال، فكل ما خرج عن هذه الأمور وسلم من الصورة المحرمة شرعا كاختلاط النساء والرجال، فالحكم فيه أن ينظر الشخص في حاله عند حضور سماعه، فإن وجد فيه زيادة في حاله أو تحريكا لساكن همته إلى النهوض لطلب الحضرة الإلهية أو للبعد عن المألوفات والعادات والصور الملهيات والمحرمات أو للتعلق بالله وتحريك شيء من محبته في القلب، فليلزم صاحب هذا الحال حضوره وإيثاره ما لم يؤدي إلى تعطيل أوراده والخروج عن مراعاة أوقاته، فإنه إن كان بهذا الحال فضرره أكثر من نفعه. Ahmed Tidiane nee na ñi nga xam ne mooy mbir mi nga xam ne dañ ko settantal, nga xam ne mooy li wér ci masala bi, nee na ci ak ci waxtu bi, waxtu bu mu doon wax, mu ne way yooyu su fekkee ne ak daje yooyu su fekkee ne dafa deñ ba set wecc, mooy amut ay instrument de musique, amut lu ci jaxase ay xel, amut li nga xam ne moom mooy di jaxasoog ay jigéen di déglu seeni baat, wala sax mu ne ay góor yoo xam ne ay ndaw lañ yu rafet. Mu ne lépp daal loo xam ne set na wecc ci bépp mbir boo xam ne dafa xaraam charan, lu ci mel ni jaxase góor ak jigéen. Mu ne su booba àtteem nag dañuy xool nit ki moom teew ga muy teewee jotaay yooyu, jotaay wa yooyu. Su fekkee ne moom su koy teewee day gis ci moom ci xaalam ne dafa koy gën a yëngal motivation ngir mu jóg pour mu gën a wuti li nga xam ne mooy egg, mooy fannaaw egg ci xadaratul ilahiya, loolu da koy gën a motiver, te da koy soriloo li nga xam ne moom la nit ñi tàmm ci ay aada ak mbir yi nga xam ne dafay sori nit ki, da koy occupé wala boog ay distraction la ak li nga xam ne da koy sori lu xaraam, te da koy yóbbu mu gën a jafandu ci Yàlla sunu boroom, gën a yëngal mbëggal gi nekk ci xolam jëm ci Yàlla sunu boroom. Mu ne fekkee ne noonu teew bi noonu la demee te mucc na ci mbir yu xaraam yu shar'an, mu ne kooku noonu na teew, fekk ne teew googu tamit du ko tax mu daal di sàggane li nga xam ne moom mooy ay wérdam, ba sàggane sax heure yam la mun ko waroon def. Su fekkee noonu la mu mun a teew, waaye su fekkee nag ne melut noonu wala bokk da koy yóbbu ci muy bañ a muy tardé sax heure yam dafa war dem, du ko sàmme tam ko war a sàmme. Mu ne fekkee nag noonu la mel moom, boobaa teew ci mbir yooyu loram moo ëpp li nga xam ne moom mooy njëriñam. Waaye nag mu gis ne mu teg ci nag fekkee nag laa gis nag ne teew ci mbir yooyu day wàññi motivation, mu gis ci gis nga ci su koy teew dafay am luy wàññi ci bakkanam, ci mu jéem mu ngir mu egg ci xadara ba. Mu ne ku mel noonu nag moom du daggan ci moom muy teewu mbir yooyu. Mu ne su fekkee nag keneen ki moom nga xam ne moom nag teew ci du ko yokk du ko wàññi, du ko yokk bee du ko wàññi bëri, kooku moom su ko neexee mu teew, su ko neexee mu daal di baax. Fii nii lu wax ji fii nii mujarrad su fekkee nañu jël sa suñ bàyyee li aju ci woy yooyu muhim la am àtteem ci islam, mais fii nii ci li mu wax ci wàllu day fii nii dafa dàq Mooy fecc yeeg way yeeg jaxasu góor yi jigéen yeeg daal di tafsil. Su fekkee ne nit ki mbir da koy yokkal, moom da koy motiver, mu daal di koy daganal, motiver ko pour sax muy teew. Su fekkee ne daf koy def ci bokk daa am mbir yu xaraam yooyu wala sax amul mbir yu xaraam yooyu, daf koy delloo ginnaaw ci motivation mag yooyu, loolu dafay su boobaa day xaraam yow mu teew ko. Su fekkee nag ne waa ji mu dem faak mu nekk fa dem, fekk mbir yi sori na mbir xaraam yooyu, du ko yokk du ko wàññi, su ko neexee mu dina, su ko neexee mu bañ a dem. Waaye gis ngeen waa tasawuf seeni sëriñ suñuy wax, da leen imaginer di gars yi di wax ñuy fekk course mbaam, day mel ni course mbaam, dañuy dawa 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 daw ba nga jàpp ne egg nañ, nga commencé yuuxu naa sama mbaam gañe na, mu def demi tour dellu fa mu jóge woon ci ligne de départ ba. Léegi xool leen lim ci teg, li ci Ahmed Tidiane daal di teg. Mu ne: wa ma kaana min aswaati shubbaan dhawi aljamaali wanniswaan fa samaacuhu muharram aw kal muharram lilkull. Walaw ra'a minhu ziyaada fi xaalihi min al-umuur allati dhakarnaaha fa inna al-wuluu'a bidhalik ma'a ru'yati zuhuuri ziyaada fi al-xaali kalladhi yashrabu asalan maxbu'un fiihi summun saa'a fa innahu yaqtuluhu min haythu laa yadri. Mu ne nag li wax sax doonte leeroon na ci la jiitu, mu ne su fekkee ne dafa am déglu ay baatu yi ay xale yu góor yoo xam ne dañoo am taar la bokk baat yi am taar ak jigéen ak ay jigéen. Fii xam naa nit ki dina xaw a jaaxle tuuti, dama tamit tudd ay xale yu góor yu bari. Li nga koy fekk lu bari ci téere fuqaha yi dañuy faral di tudd mbir yi nga xam ne nit mën na ca fitna wu xale boo xam ne al amrat lañ koy faral wooye, mooy koo xam ne dafa imberbe nekk ndaw. Loolu nag nit ku ñuul ki moom su koy dégg da koy jaaxal parce que nekkut loo xam ne dañ ciy fitna wu ñun, nekkul suñu aada, bokkuñu ci. Xataa sax ci arab yi nekkul doon loo xam ne tasaaroon na, waaye ba Turquie duggee ci lislaam ci lañu ñoom mbir yooyu di tàmbali di feeñ, fitna wu ci yooyu ba sax dañu ne ko doon seen xasal yi da ngay gis ne dañ ciy woy lu bari loolu lu raar la ci arab yi, doonte am na ci, waaye ci nga xam ne ñooy Turquie ñoom seen woy yi nga xam ne dañ ciy tagg ay taar ak yooyu dañ ciy gis ne dañuy yooyu lu bari al amrat. Loolu nag xam naa dafa dem ba tasaaroo, moo tax borom fuqaha yi di ko dugal ci bunt yi nga xam ne nit mën na caa mën naa bokk ci bunt yi koy fitnaal, waaye ñi africains yi loolu bokkul seen aada ñuy fitnaw ci mbir yi noonu noonu. Ala kulli loolu moo tax mu koy tudd. Mu ne loolu nag su boobaa mu day xaram, donte sax nit ki gis na ne moom mi ngi yokk ci teew gi muy teew foofu. Soo demee ni rek kuy naan lem boo xam nañ ca dëxëñ li nga xam ne mooy poson, foo jaar mu rey la. Ba tey fii da nga naan macha allah, waaye nag mu ne wa amma ma xaraja an hada wa kaana fihi shay'un min alati tarab fa innahu yaxiqu ala al-aaqil ijtinaabuhu illa an yakuna bi xadrati cheikhin waasilin kaamil. Mu ne lii yëpp nag fekkee ne dañ na ci lii yëpp, waaye mu am lenn ci ay instrument de musique, mu ne su booba ki nga mooy borom xel li gën ci moom mooy mu sori loolu, lu dut mu nekk ci wala boog lu dut ab sëriñ bu mat daal di fay teewee, lu dut sëriñ bu mag daal di teewee mbir mi. Fekkee sëriñ mag moo ko teewee, boo xam ne dafay sëriñ boo xam ne mat na di mën a di jokkal nit ñi, mën na eggal nit ñi seen dañuy tëddee sëriñ yu mat. Su ko fekkee su boobaa kon dina daga nit ki teew ci caaxaan yooyu noonu nga xam ne am na lenn ci instrument de musique. Mu leeral ne ndaxte instrument de musique doonte am na lor gu am na lor gu feeñ, waaye nag sëriñ bi moom daa nekk benn aasim, benn mbir, benn bouclier loo xam ne mooy fekk lor boobu noonu. Mu ne fa inna xudurahu aasim min ad-darari wal halak, ndax moom teew gi mu teew sëriñ bi foofu noonu ji mooy musal nit ñi ci lor ak li nga xam ne mooy alkandi. Ba tey li mu wax yëpp dafa am ci ñu taxoon muy wax. Ñi taxoon muy wax mooy yan? Mooy ki nga xam ne eggagut. Mu ne wa kullu hadha al amr fi xaqi ashaabi al xijaab. Waaye lii yëpp muy wax nag moom mooy li ko tax a jug, mooy atte yi mu wax yëpp mooy ñi nga xam ne ba tey ñoom rido gi ba tey ñoom ak xadratul ilaahi rido gi ba tey mi ngi fi, mu wureeguñ, eggaguñ, fannaawaguñ, ñooñ kooku la ñuy wax ne moom moo dool fi. Donte lii su ko préciser sax leeroon na ci wax ji, alhamdulilah mu ko préciser, parce que soo ko wax ñu ne la yéen a bëgg interprète, da ngay wax ji yëpp mi ngi da ngay gis ne ka muy tere, ka muy wax mu dem ak mu bañ a dem ak mu fekkee mu bañ a fekkee, mooy ki nga xam ne mi ngi préciser mbir yi mën na koo yóbbu ci mu bañ a mën na koo ci yoon ba mu jël ngir egg ca borom bi, mbir yi mën na koo gàllankoor. La muy tudd yëpp da ngay gis ne ci kooku loon dellu, tudd loon ki nga xam ne egg na, ndaxte ci tasawuf da ñu xam ñaar ñoo xam ne dañu egg ak ñu eggagul, ñiy defaree ak ñi defaroogul, ñi ñuy defar. Mu ne li mu wax yëpp rek fi xaq ashaabil hijab awalan, kon la mu njëkkoon xaraamal dagan na ne ci lenn su ci pour ñi nga xam ne ñoom ñooy ashaabil hijab, su fekkee ne am na sëriñ bu teew.
Waaye li mu xaraamal yëpp xamal ne kam ko waxoon mooy ñi nga xam ne ñoom eggagut. Mu daal di ci teg mu ne wa amma al-gharqa fi bihaari al-xaqaa'iqi wa tawhid fala yuxkamu alayhim bi hada al-xukm. Mu ne nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo lapp ci géejug xaqaa'iq yi ak tawhid, mooy tawhidul aarifin, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci xaqiiqa, ñi nga xam ne ñoom ñoo egg, ñoom kenn du leen lii ñu wax yëpp kenn du leen ci àtte. Lakin yutrakuuna taxta xukmi xaalihim wa maqaamihim, ñoom nag dañ leen di bàyyi ñoom seen àtte selon ñoom seen fa ñu toll, seen degré la. Kon li mu wax yëpp xaraam, loolu bokk ki nga xam ne moo egg bokku ci. Fa inna al-aarifa fi maqaamihi yaf'al maa yaqtadiihi maqaamuhu bi nassin aw tasriihin aw ishaara aw talwiih gayru multafitin liman yunkiru alayhi. Mu ne nag ki nga xam ne mooy aarif yi moom la may def selon degré la moom, mën naa doon texte, mën naa doon loo xam ne leer la, mën naa am lañ ko ca dañ ko won, dañ ko junj, waaye daal mucc bunte am moom la muy def da koy def te du gestu ki nga xam ne moo koy radd wala moo koy inkaar. Wala mu ne fekkee moom fekkee mi fekkee yooyu kenn du ko ca dal, kenn du ko ca ŋàññi, ndax moom xam na li baax ci moom ak li nga xam ne mooy ay boppam. Mu daal di tafsil ci loolu. Nga xam ne kon ñiy fecc di way ci tariqa tijaaniya am nañ ci asul ne am na ñu leen ko daganalal ci li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo eggagut, ñoo leen ko daganalal ci ñenn ci seeni sëriñ tasawuf. Taaniyan ñaari mooy fekkee ne sax seen fecc yooyu wala bokk seen tëgg dafa am tëgg ab seen cheikh teew fa, su boobaa dagan na ci ñoom. Su fekkee nag ñoom nag ñoo koy def moom ñu egg leen ñoom, ñooñu kenn sax woot leen taxaw di leen wax dara ñoom, ndax ñooñu moom beneen mbir la, beneen domaine la, ñooñu leen di attee beneen atte la, te ku leen di inkaar tam du la faale. Wala ñuy gis ni ñuy fecc la plupart nga def seen sëriñ ngi toog, suñ fekkee waa kër Sang Njaay la, Sang Njaay moo seen sëriñ mi ngi toog te egg na moom di eggalaate, kon moom mun nañ ko def ñoom. Am na ñeneen ak yeneen ñoo xam ñu ngi koy def ay muqaddam lañ toog di fecc ko way, kon ñooñu kenn war leen radd te sëriñ bi leen ko daganal. Su fekkee nañoo egg nag ku leen radd yaa xam yaa dafa def si ñooñu dañoo Yàlla ko rek, ndax ñoom dañoo xuus, dañoo lap ci géej gi nga xam ne mooy al xaqiqa, ñooñu kenn ko def. Kon lii mooy li nga xam ne moo tax tijaan tariqa tijaaniya wala boog tasawur yi ma général ñuy fecc ko way ko tëgg. Asl bi mooy am nañu ko daganal ci ñoom, daganal beeg xaraam bi yëpp dafa aju ci wàllu ñi nga xam ne ñu muy eggagut. Waaye su fekkee ne sax ci teewaayu ab sëriñ la bu mat lenn la nga xam ne moom mooy instrument musique mën nañu ko def, waaye su fekkee ne ku egg la ña egg la moom ñoom mën nañoo teewe mbir yooyu mutlaqan, amul lenn lu leen ci inkaar. Lii mooy li Ahmed Tidiane daganal ci li nga xam ne moom mooy fecc yeeg tëgg yeeg woyo, wala li mooy àtteem ci fecc yeeg tëgg yeeg woyo. La shakk ne lii yëpp amul leen li mu tafsil foofu noonu, amul leen loo xam ne tege na ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la muy tere ci ay fecc ak ci woy ci ñi nga xam ne eggaguñ wala bokk ci bañ a teewaayu ab sëriñ, wala xaydu boobu moo ko génne ci xaydu alquran ak sunna. Moo tax tasawuf sëriñ seen sëriñ ci bay déglu seen wax di lii seen wax bul jommi de, soo amoon xel dina lay jombal. La yenn saa yi dañuy waxee dafa am ñu ñuy waxal, yenn saa yi dañuy wax ak ñoo xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo eggagut, ñooñu la ñuy waxal lu bari leen wax ci sharia. Am ñoo xam ne ci beneen mbir nekk, ndax ñaari ndab lañu am, ndabul xaqiqa ak ndabul sharia. Loolu ku ko bañ génn tasawuf, te noonu la ñuy doxee. Moo seeni wax nga mën cee fekk guy ga ak daqaar ga. Moo tax nga mën a ñëw ñu wax fee lii kay la ñëw fële wax leen wax nañ fële, déedéet, jëlee seen wax yëpp nga boole ko xool. Da ngay gis ne fii daa am fu ñuy waxee, dafa am tolluwaay, am ñuy waxal selon ña ñuy waxal ñu wax lu wér wala lu wérul, nga boole ñaar yooyu moom mooy li nga xam ne moom mooy tasawuf. Yàlla nañu Yàlla musal ci cag réer. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.